Xaw ma Saale Biige, xaw ma Saala Mbay, Saala Biige.
Bi mënuma koo ñàkk a def. Démb dañoo gis benn paa bu toog ci plateau wax loo xam ne dèjà du dëgg, te dafa ne Ousmane Sonko dafa toog da bi mu ñëwee, li mu wane mooy dafa ni gëmul li ñu gëm. Ñu ne ko maam lu tax? Mu ni parce que Ousmane Sonko amul géwal. Daal di demandé kan mooy géwal Ousmane Sonko. Maanaam li may faral di wax, Sénégal Ousmane Sonko lañ fi gën a yàpp ci politiciens yi.
Ousmane Sonko li ko ñor moo la développer Sénégal, liggéey Sénégal, Sénégal jëm ci kanam.
Moo tax sa benn journaliste wax na ko, nee na ko yow ñi nga wax ñëpp ay président lañ di, maanaam bi mu naan ko Senghor diwee géwalam, Abdou Diouf diwee géwalam, Abdoulaye Wade diwee géwalam, Macky Sall diwee géwalam, mu ne ko ñooñu ñëpp ay président lañ. Man nag question bi ma bëggoon journaliste posé wuñ ko, posé ko te posé wuñ ko mooy: kan mooy géwalu Barthélémy Dias? Kan mooy géwalu Déthié Fall? Kan mooy géwalu Abdourahmane Diouf bu Awalé? Kan mooy géwalam? Kan mooy géwalu Pape Djibril Fall? Non, mais Ousmane Sonko lañ yàpp. Ousmane Sonko ñoom lañ yàpp. Moo tax Ousmane Sonko la ñuy demandé kan mooy géwalam, comme ni mu ko waxee woon, kan mooy sëriñu Ousmane Sonko. Ñii may wax ñëpp duñu laaj kan mooy seen sëriñ, ban tariixa lañ bokk, kan mooy seen géwal, waaye Ousmane Sonko dañ koy laaj bu koy laaj géwalam. Beneen bi mu nekk lu am solo lu mu wax, lu réew mi war a bàyyi xel, te tontu yi wane na ko, mooy ñi Ousmane Sonko bis buy nekk président ami géwal. Yow mii ci na ñi nar a doon ay géwalam ci ko bokk, Yàlla na ko Yàlla def. Mbay Peex ñi nar a doon ay géwalam ci la bokk. Xaadim Samb mi naan président day rey di tëj, ci ay géwalam lañ doon. Yéen ñi woowee seen bopp géwal VIP Sénégal, lan mooy seen rôle à part yenn géwal yi? Bécaye Mbaye gisuñ ko ci yooyu, Alaaji Mansour Mbaye gisuñ ko ci yooyu. Lan mooy seen rôle yéen? Mooy maanaam martaat wi ci maa ngi jégalu ci kàddu gi, nit fu tooy ngeen dal wax lu dul dëgg, comme ni ko ñëpp yi signalé woo, pour am li ngeen am, maanaam am li ngeen kii ni ngeen ni Mbay Peex doon xase opposant yi di tagg Ablaye Wade, te naan bis bu Ablaye Wade du wàccee ku ma wuti nga war maa daw, bis bu ab Macky Sall wàccoon Sonko yéeg, noonu ngeen di ñëwee ci Sonko di ko taggal, di lijjanti ay maamam. Di nga président bu dee nag géwal, lan mooy rôle géwal? Mooy nit ki nga di ko tagg, di ko waxal lu baax, ko waxal lu bon nga weddi ko. Bu dee loolu képp, Sonko ko ëpp la ci Sénégal. Waaw, bu Sonko ko ëpp la ci Sénégal, te Sonko sax géwal yi mu am xaaru ñu may ko. Maanaam la doon rôle géwal dëgg-dëgg, ndax géwal boo xam ne boo ñàkkee gis ko, géwal dëgg-dëgg bu njëkk xamee ki am ak ñàkk. Loolu ndax naan nga gis koo xam ni daa ñàkk, ab géwalam fekk ko ci ay nawleem, di ko tagg, di ko tagg ba am dagg nopp ba, parce que géwal mosul xàmmee ku ñàkk ko am mbaa ku siiw ku siiw. Yéen nag da ngeen nit ñi dafa bàyyi ba nit ki siiw, waaye Sonko 2017 ba tey am nay géwal. Bu dee définition géwal laa la wax de, mooy ku xay koo xam ne yaa ngi koy seet li baax nga di ko waxal, li bon nga di ko teggil. Bu dee loolu képp, Sonko ëppi géwal Sénégal. Waaye nag bu dee nag moom maanaam boo amee doole da nga war wut kenn ku lay waxal lu baax boo soxla wuñ.